Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, pour ñu ñëw ci waxi saay-saay bi ñuy wax Omar Sall, mu waxati ko ci kaw Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif, wax ko ci tariqa bi, muy ay waxi iñaan ak waxi fen ak waxi ñàkk a xam. Omar Sall nee na bi mu jógee ci ar-rihlatu daawiyatun, maanaam ñàkk a déggug arab, moom ni mu ko waxee ar-rihlatu moo am alif ak laam, daawiya moom amul alif ak laam. Loolu bëggoon naa mu xoolaat ko, te bu dee bëti keseem ak xelum boppam du ko mën a lijjanti, ndaxte dafa déggul arab, te ñàkk dégg arab gi feeñ na ci nu muy toxalee ay wax ci yenn ci téere na mu koy firee. Li wax ci gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fekk ki ko gis, waaw gis yonent bi rek, te fekk ki ko gis nelawul, mu ni gis yonent bi mënta amee ci lu dul nelaw gént ko. Foofu xam naa mer ak iñaan moo ko jiital ba tax mu ni yonent bi kenn mënu koo gis lu dul ci gént, te noonu la ko waxee. Boo ba nga dégluwaat audio bi. Ah, kon bu boobaa al Isra wal mi'raj, Isra ga wala mi'raj ma sax ca Baytul Maqdis nga yonent ba doon jiite sallallahu alayhi wa sallam, ak bi muy yéeg ci asamaan si, asamaan su njëkk ba juróom-ñaareel ñoom fa doon fekk, ak ki nga xam ni moo doon wax ak moom ba mu jógee ca Yàlla gannaaw bu Yàlla subhanahu wa taala farataale ci moom limub 50 julli, kam gisanteel kooko yebal ko mu dellu. Ndax loolu kon am na wala amut? Su fekkee am na, ndax kon ndax ru'yat manaamiya la wala da ko doon gis fi yaqadatin? Ndaxte moom dafa naf yu ru'ya gi lu dul ci gént, gént ko rek lañ ko mën a gisee, te noonu la ko waxee. Maanaam Yàlla moo ko nattoo faaw mu fen, parce que dafa soxor. Boo déggee ni muy waxee nii, ku jaay diineem ba pare comme xaj bi matte. Wax na tamit ci bu fekkee waaye dafa wax ni gént na gis yonent bi, am na ay surut yu ñu teg ci melokaan yonent bi ca na meloon. Waaw, léegi yonent bi su fekkente ni dafa dund 63 at, 23 ci la ko wax yi doon dikkal, te moom gis ko rek la wax, ku ko gént gis ko. Buñ la bëggee wutal ay aw melokaan mu war a mel, ki ko gént gis ko te gis bi mu ko gis booba da koo fekk mu toll ci 40 at net, ak koo xam ni dem na ba ca 62 at mu gis ko ci. Ñaari jëmm yi mën nañoo wuute di sëñ bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woyefam, ah bis daan na def li ñuy wax jalsatul istiraaxa ci julli, ndax tolluwaayu yaram woo xamante ni bii da caa yegg. Kon bu fekkee dañoo bëgg a tënk ni faw nam mel, waaw yonent bi ba mu juddoo nam mel noonu la mel bi muy faatu ci tolluwaay ba, bu fekkente ni nañ ciy génnee biñ ko yónneegul, te ñun biñ ko yónneegul ak biñ ko yónnee ñun ñëpp ñun amuñ ci ràññee, ñun benn benn la, yonent la. Wahaabi yu ni nag ñoom nee nañ yonent bi biñ ko yónneegul tekkiwut dara, ñoom loolu la ñuy wax. Waaye ñun ba ko Yàlla sàkkee ba ni mu génne àdduna, ñun lépp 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 ñun ab yonent la ci ñun. Sama benn sëriñ bu baax ñu doon tabaxal jenn jàkka, bañ ko rëddee ba tàmbali ko, sëñ bi ñëw di ko seet si, liggéey bi eggagul demagul fenn de, sëñ bi ñëw sumi dàll ya doog a dugg pour xool liggéey bi. Ma ne ko sëñ bi, sànce bi nga xam ni waxuma la weñ waaye xeer sax mën na la fee gaañ. Mu ni ma ah, bis bañ rëddee ni fii la jàkk ji nekk de, man laa jàpp ne keroog la nekk jàkk. Ma dégg ci lu rëy, bis biñ rëddee ni fii la ñuy def jàkk ji, moom pour moom keroog la nekk jàkk. Waaw, ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dikki àdduna lañ ko jàppe, te maanaam boobu lañ ko mën a gis ñun, booba lañ ko jàppe ne la jiitu loolu sax yonent la. Waaye bu fekkee wahabi yi nanguwul loolu, bis bi mu amee Arbauna sanatan, ab tolluwaayam ci jëmmam, bu fekkee jëmm ji la ñuy wax, ak bis bi mu amee 62 at jëm 3, ndax ñoo tolloo? Pour tënk ay surut foofu, ndofuk wahaabi rek moo koy def. Maanaam pour wax leen ni Sall li mu fi wax ak li muy tàng-tàng ak li muy metti metti, ay fena ko lal ak ku soxor. Léegi nag nañ leen continuer ñu. Léegi pour xéewal yi nga xam ne moom la Yàlla defal jullit ñi, Yàlla dafa boole defal nit ñi ñaari yëf, ad diinu ak an ni'matu. Bis mu wax moom Yàlla subhanahu wa taala ci sañ-sañam ak coobareem, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Yàlla jëfandikoo baatu atamma pour ni'ma, jëfandikoo akmala pour diine, jël diine idaafa ko ci jullit ñi, jël ni'ma idaafa ko ci boppam. Ba noppi ni akmala ak atamma amug wuute ci lu muy tekki ci lugal arabiya. Akmala di tekki loo xam ni fa mu yam mënatu koo weesu ci mat, atamma di tekki fa mu yam ci mat de baax na waaye mën naa dolliku. Yàlla jëlal li nga xam ne mën naa dolliku idaafa ko ci boppam, wax wa atmamtu alaykum ni'mati. Saa yu ko bëggee yokk, ndax day tàggu ab wahabi wala day tàggu Omar Sall? Bu bëggee yokk ni'ma, kan lay tàggu? Bu dee diine moom nee na mat na, bu dee ni'ma nag mënees na koo mott li ba tey. Te ñun li ñu gis mooy muy salaatul fatixi ak yeneen salaatu yi ci des yépp ay ni'am la, ndaxte ku ko dul woon def sax far du la tee nekkub jullit. Julli ci yonent bi ci kaw kenn ku nekk ci jullit ñi, li ñu bokk gëm ñun ñëpp mooy benn yoon moo ciy farata bi Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Benn yoon bi mooy farata, beneen bu waay di def danga cey sàkku yokkute, te loolu mooy ni'ma. Ni'ma nag gannaaw day tàllalu ànd ak dund gi, Yàlla loxo yore ko ci loxol boppam, fu mu ko yóbbu fa lay nekk. Salaatul fatixi mu ne ci Bakr la jógee, foofu la tàmbalee fen yi dolli ca la mu fen. Bakr mooy kat? Nee na ku ñu wax Bakr ci moom la salaatul fatixi jóge, dafay fen. Nu mu leer nu mu waxe tamit ci gis yonent bi wala cheikh bisu alxamis wala bisu altine, nam ko waxe dafay fen, kenn waxewu ko noonu. Na te na dellu ci lim doon jàng. Moom ñàkk a dégg li ñuy jàng ak tamit soxor moo tax ba day def ay erreur yu dul jeex. Li mu wax ci sataxaat, ci karaama yu Yàlla di may sayidna cheikh ëllëg yowmal qiyaamati, bu mu ko tuddee sataxaat wala bu ko tuddee sataxaat rek, lim ci wut du ko ci am, puisque Yàlla may nit ki xéewal mu bëgg ca ba waxee noo xamante ni bii ku ko dégg téye sa gimiñ en tant que nit, loolu tekkiwul ni li waaj a wax day doon lu garaaw fa Yàlla. Yàlla may nag nit ay may, defal koy xéewali àdduna kese, xéewali àdduna képp képp, kooku da caa wax ne yow Yàlla yaay sama jaam, maay sa borom, te Yàlla jàppewu ko, te da ko ne yow Yàlla yaay sama jaam, maay sa borom. Yonent bee ñu ko nettali, te bi mu ñu koy nettali ba pare ree la ca teg. Te bu doon lu garaawa bu ko waxee dana ni kooku wax na lu jaaduwul wala Yàlla wax ko fenn, waaye nii la ko yonent bi wax. Te kooka gileem gu ko rëccoon dong mu tegoon cee bagaasam la Yàlla dogal ba mu jotaat ca képp, mu kontaan ca ba egg ci ni Yàlla yaay sama jaam. Cheikh lu mu wax lu mu rëy rëy radiallahu anhu eggul ci ni Yàlla yaay sama jaam, te Yàlla may na ko. Li ko Yàlla may mooy xoolal ñi toog ci suuf si Yàlla si di wax astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ci dëgg te gëm ko, di wax laa ilaha illa allah, baat bi nga xam ne benn yoon kese doy na nga dem àjjana, di ko waxal Yàlla. Ñiy tudd baatu bi Yàlla bi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jéggulu, jéggulu mi nga xam ne moom la Yàlla ni wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfiruun, Yàlla du leen mbugal mukk te fekk ñoom ña ngay wax astaghfirullah. Ka ko saxal ci ñun kooko mooy cheikh. Lan la ci am ci tuyaaba? Léegi lan la ko ci Yàlla may ci xéewal? Nan la ci kontaane ba tax mu wax ci lan ak lan? Loola boo ko tuddee shatahaat yaa xam tudde ko ko, waaye ñun liñ ko jàppe weesuwul contentement ba waaj a jàppoon ba wax allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Bokk na ci lu muy wax naan yowmal qiyaamati ndax am na imaam. Est-ce que yowmal qiyaamati am na imaam? Hada imaamukum jooju nee na moom Omar Sall day laajte ndax yowmal qiyaamati am na imaam. Loolu ñàkk a jàng koy wax. Yawma nad'u kulla unaasin, yow mu foofu bisub yowmal qiyaamati, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Bu dee da ngay laajte ba xam yowmal qiyaamati am na imaam, négal ba bis bu ñuy woo sa kilifa yi saay-saay yooyu nga topp, Buñ leen di woo, buñ la dee woo ci seeni tur lañ koy jaare. Bu fekkee yaay toog foofu di laajte ndax yawmal qiyaamati am na imaam. Ulul azmi min ar-rusuli moom ñan la ci jublu? Bu fekkee yonent yëpp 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 la ci jublu, loolu li jullit ñi dëppoowuñ ci. Bu fekkente ni juróomi yonent yi nga xam ne mooy min kaw min nuuhin wa ibrahima wa musa wa Isa ibni maryama, juróom ñooñu lañ ci jublu, yonent bi de bokkul ci naan ñi ñuy wax nafsi nafsi ba yawmal qiyaamati. Maanaam dugal gum dugal ci ni jullit yonent yëpp dañuy wax nafsi nafsi yawmal qiyaamati, ay fen la, ay fen la, puisque yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul ci ñuy wax nafsi nafsi ba yawmal qiyaamati. Waaw, moom gis nga ko fen na ko, te nag ay moo loolu mooy aqiidaam, loolu mooy pas-pasam, pas-pas bu bon. Asalaatul ibrahimiya gi mu bëgg a wax naan cib gàttal, bu mu gàttal na guddal. Salaatu ibrahimiya mooy ban? Munu koo taarif, puisque munta indi yi ci ñëw yëpp, te bu mu ci bàyyi danañ ko laaj lu tax, te yëpp kenn mënoonu koo waxandoo. Te salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo nangu te moo saxal saxaaba yi di ko def, ñu koy jullee ci nu ñu mënee rek. Sallallahu alayhi wa sallam du xadis, yonent bi waxu ko, saxaaba yi ndax daan nañ ko wax, luy ci dalil? Amul ci dalil, amul ci Buxaari, amul ci Muslim, amul ci benn ci kutubu sitta, amul ci maraajiul islam, masaadirul islam mbokk, masaadirul islam amul ci fenn fu sallallahu alayhi wa sallam saxe, te ñu ngi koy wax. Asalaatu ibrahimiya mooy ban? Puisque man mën naa la ci indil lu mat 40 ak nangam, ban la ci yonent bi waxoon mu jógee ci ñaari tuñam sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi waxul yépp de, da ci am yoo xam ne nit ñi dañ koo nettali noonu rek, ar riwaayatu bil maana kese. Léegi li mu bëgg a waxee ni dañuy génn ñun ci diine ji, xëy na ñoom dañoo am luñ tudde seen diine bopp, ñoom wahabi yuun yi. Ñun loolu dugguñu ca ba cay génn, ñun ay jullit lañ ma sa doon, te it génnuñu ca ba léegi. Bu fekkee millatul wahabiya la wala al firqa wala an nihlatul wahabiya, ñun mosuñ cee dugg ba ci génn. Bu dee diine Yàlla ji mosuñ cee génn, ci lañ ma sa nekk. Te it nit ki yóbbu ay mbokkam àjjana ak waa këram, loolu Yàlla moo ko santaane, te Yàlla du santaane lu munta am. Yàlla moo wax yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, kala fegal dem safara moo la yóbbu àjjana. Lii kese la. Te it moom bu jàngoon alquran, jàng suratu Raad, dem ci afaman ya'lamu annama unzila ilayhi min rabbika alxaqu kaman huwa a'ma, dana gis ni nit ki ci jëfam ju baax ay mbokkam yadxuluunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim. Lii Yàlla moo ko wax. Te duggug àjjana ci ñooñi te mooy wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim, Yàlla da koo taqaleeg dugg kenn ku bokk ci xeet woowee def lu baax, Yàlla neexale ko dugal ay mbokkam yooyu gannaaw buñ àndeek moom. Loolu la Cheikh nettali. Waaye lu mu wax naan da ciy dugal jabaram même bu jabar ji dul jaamu Yàlla, ku wax loolu? Cheikh waxul loolu. Cheikh dafa jaamulu Yàlla nit ñi, te lim nettali alquran la, jannaatu adnin yadxulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim. Léegi kuy soxor ci lii kay da ngay wax man awma ko, da nga naan man awma loolu, Yàlla defaluma ko, mais bul ko weddi naan même bu jaamuwul Yàlla, loolu kenn waxu ko. Ak naan tijaan bi su fekkee dafa mooy Yàlla ak jigéen, yow yaa xam mooy Yàlla ak jigéen ba doom juddoo ca, mu ne même doom jooju nangam ak nang, loolu dëgg-dëgg ban téere la am? Kan moo ko wax? Ban téere la nekk? Kan moo ko wax loolu? Da ngay fen rek, maanaam day làmbatu di fen rek. Léegi lu mu bëgg a jël salaatul faatixi di ko gënaleeg alquran, yow da ngaa bëgg a wax loolu. Waaye Seydina Cheikh radiallahu taala anhu li mu ñu wax ci alquran, dafa wax mu ni alquran gënale jenn wax ci kawam munta nekk. Baal ma de, mu ni alquran ni mu gëne mboolem xeeti zikru yépp yépp, ñim leen gëne ñaari façon ngëneel la leen gëne. Ba ca njëkk mooy ni mboolem xeeti zikru yi boo leen dendaleeg alquran, mennum alquran moo cay waxi Yàlla ju bàyyi ko ca moom. Yeneen ya ca des yépp alquran da leen daal di gëne xaat ni moom képp moo ci bàyyi ko ci Yàlla. Yeneen tafasir yi doog cee dolli yum leen gëne. Léegi lii la Cheikh wax ci téere bi, sant ñu bis bu nekk mu ni kenn ku nekk ci yéen li gën a tuuti mu war koo jàng ci alquran ci samay taalibe mooy ñaari xisib ci bis bi. Jeex na.
Bu ñu di ko jàng, di jàng wasifa, di jàng werd, di def lépp, dàq la ko fuuf, gën la koo man, ba prêter suñu làmmiñ, yow nga tijji sa làmmiñ wi mel nekk fetal, di fen rek, ratatatatat, di fen. Fi ne nii li nga fi coow lépp naan da ngaa jóge woon ci rihla daawiya, xaw ma ar rihlatu daawiya, xamoo sax nuñ koy waxe. Waroon ngaa bañ a tukki, da nga wax rihla tadliliya. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil, seen kaydu yi ngeen di kaydu, Yàlla sànk na kaydu yi laata ngeen koy tàmbali. Amalukum baat bil fashali qabla al bidayati. Léegi nag fii laa mën a taxaw ak yow di xaar ba nga génneeti fi leneen ma dégg ko ñu dem ci. Wassalaamu aleykum. Waa kay, te it gis nga ad-dalaalu muy ak cànkute dafa dugg ci biir wahabiya ba mu jaxasoog ñoom ba mel ne daal ndox ma sotti woon ci suuf nañuy naqaree tàqale, te boo suuf si woowee tamit doo xam fu ndox ma aw. Boo jëloon ndox sotti ko ci suuf mu tooy, ñuy dema dema dem ba yàgg mu wow, munoo xam fu ndox ma aw. Dalaal noonu la duggee ci biir wahabi, même boo ko gisul nii ci kawit mi ngi ci biir. Ndebul woon loolu moos Yàlla yi mu doxale suñu digganteeg moom ci coobareem yu bari la. Da cee am nag ñaar yu gën a fis. Benn ba ñu koy wax ad diin, bi ci des ñu koy wax an ni'ma. Ad diinu lu Yàlla di gàllub jaamam la ci coobareem, moo tax am na fu mu yem, ndaxte doomu aadama man-manam dafa limité. Moo tax Yàlla dañuy gàll ci diine ji lu ñu man. Wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj, yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Moo tax ba diine Yàlla bim ciy wax ak ñun daf ci am fu mu waxee ni al yawma akmaltu lakum diinakum, jël diine ji féete lañu ko, ndax la nga jëf rek ngay am. I'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna, jëf leen, Yàlla li ngeen dana gis li ngeen jëf, xaay nag mun leen a jëf lépp. Muy loo xam ne Yàlla da ko fee teg pour nattoo ñu ko, danañ ko toppam duñ ko topp, danañ sellal topp geeg duñ ko sellal. Yàlla lu ci waay def day mel ne daynu lay doon boo ko lebal, bu àllaaxira mu jël ko delloo la ci mbaaxam. Am nag lu ñuy wax ni'ma. Ni'ma moomu nag séddalikoo ñaari xaaj, an ni'matu ad dunyawiyatu wa ni'matu al uxrawiyatu. An ni'matu ad dunyawiya mooy xéewali àdduna si, waaye bu ci mënti doon bala muy séddalikoo Yàlla da koo jël féetale ñu ko ci kaw, ci suñ féetale ko ci boppam, téyel ko boppam, te mooy wa atmamtu alaykum ni'mati. Nga dégg ci ni diine fam yemoon mënoo caa yokku dara, mbaa boo ko ca yokkoo mu yàqu, ndax akmala la Yàlla jëfandikoo. Ni'ma nag mën ngaa wéy dund ci moom, waaye boo ci amee noo ko mën a yokke ci kàttanug Yàlla ak coobareem ak dogalam, wàññiwut dara. Ni ki ku daan lekk ay xeeti lekk yu demee ni ki ay laax yu amul soow wala cere joo xamante ni bii du mel na mu war a mel, te fekk booba jamono ji noonu la mbir yi toll woon, di dema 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 dem ba nga mën a lekk xeeti lekk yi ko gën a neex gën a baax yooyu. Loolu dooni fii lii laa fi fekkoon, du ma ci yokk dara, ndax kon day niroog diine. Lépp lu ci Yàlla beesal, kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan la Yàlla wax. Léegi nag ñu wàllu tariqa, ndax diine la wala ni'ma la? Bu dee diine la, kon ñëpp diine moom dalay fekk si, diine doo ko jëli de, moo lay fekk si. Yàlla day yebal nit pour mu ñëw indil la diine. Yonent ba dikk ni yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian, huwa alladi arsala rasulahu, Yàlla mooy indi diine ji. Wa raayta nnaasa yadxuluna fi diinillahi. Ni'ma nag Yàlla sañ na koo indi, waaye sañ naa bàyyi nit ki mu dem wuti ko. Ni'ma Yàlla bu ko soobee mu indil la ko, bu ko soobee mu bàyyi nga wuti ko. Diine moom mënoo ko wuti, ndax mën ngaa jël loo xamut, te Yàlla la ko neex la bëgg mu nekk diine, te boo xamul la ko neex mën ngaa jël lu ko naqari defe ne yaa ca nekk, comme li dal wahabi yu ni sëgg ci der nit ñi di leen fenal rek ak lekk yàpp nit rek, defe ni nag Loolay diine. Buñ nee ba fa Yàlla danañ xam ni yoruñu dara. Ni'ma yooyu nag Yàlla delloo ko ci ñun, delloo ko ci boppam mbokk ni ni'mati tariqa da caa bokk. Looloo tax ba tariqa kum neex dugg, kum neexul bàyyi. Nit dund na ba tàyyi dib jullit deewaale liimaanam te day dem àjjana te bokkul ci benn tariqa. Waaye it nit dugg na ci tariqa lam doon wut lépp Yàlla jaarale ko ci mu ame ko ci. Taxut nag ñu ni tariqa farata la joo xam ne ñëpp dañ ci war a dugg comme ni ñëpp war a dugg ci diine. Bu doon loolu kon benn tariqa mooy am, waaye gis nga turuq yi ñu bare te yépp baax, te yépp baax. Yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaami. Subula salaam mooy turuq yi rek, te sax day yokk. Fi mu toll nii wahabiya dañoo muusul ne kon dañ doon jéem wut tariqa, te buñ ko wutoon te jub Yàlla mën na leen caa fekk. Waaye bu dee dañuy woote ak ndëngte rek du sotti. Waaye fi ne turuq yi am yooyu suufiye nit ñi di ci jaar di ci góorgóorlu di ci rawale seen diine ak seen pas-pas day yokku de. Nit ñi niñ koy gëmee laa ni la day yokku, waaye limu turuq yi sax day yokku. Léegi nag la nga xam ne Yàlla daf ni man maa ko téyel sama loxol bopp, defuma ko ni diine nga xam ne man ci jëfandikoo ak ma la, waaye dama ko def mu dig neex ma goog àdduna mbaa goog alaxira, ma jëfandikoo ci atam ma. Te atam ma foo ko fekk na nga dem jàngi luxal arabiya yow Omar Sall boo ko xamul, mbaa nga dem laaj ko sa kàngam yu dof yooyu, buñ ko xamul, buñ la fenul nëbbuñu la dëgg, dañ la wax ni la atam ma mooy loo xamante ni bii wallahu mutimmu nuurihi. Xam nga mutimmu nuurihi boo ko déggee da nga xam ni luy ami la, luy ñëw par ndànk-ndànk la. Walaw karihal kaafiruun, puisque kuffaaru Makka fi diine tolloo naqari na leen, waaye kuffaarul asri te mooy wahaabi yu ni ba tey fi diine toll naqari na leen. Te biñ fi jógee, buñ fi jógee ñi ñëw suñ gannaaw fa diine toll ña fa di ay yéefar dana leen naqari. Nga xam ni kurhu gi ko yéefar di ameel yastamiru maa zaman ba Yàlla di ila an yarisa allahu al arda wa man alayha. Su ko defee dugg ci tariqa doo fa jëfandikoo ci lu ñuy jëfandiku ci wàllu àdduna lu dul li Yàlla dogal mu am ci àdduna bi, nit ñi góorgóorlu pour am ko. Man su fekkee damaa doonub Tiijaan tey ma xëy dem Tiwaawan, dem sama kër sëriñ sëñ Maodo si moom sama maam Alxaaji Abdul Aziz Sy, ñu teral ma fa teraanga ji lu mu rëy rëy rëy, yan damay jàpp ne yooyu naa ko ndax man maa dugg ci tariqa bi. Lañ may teral tamit lépp lu Yàlla dogal la, dana ci am sax yoo xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xéewal yooyu àdduna amul woon. Yaakaar naa lu mel ni ki glace, aywa lu mel ni ki yóbbul ma waa ji ci oto bii kër diw, yaakaar naa ni yooyu amul woon ci jamono yonent bi, te nag lu ñu soxla la. Lu mel ni ki climatiseur, yaakaar naa ni amul woon, waaye ñu dugal la ci néeg buñ climatisé ba mu sedd tegal la tele ngay xool, yooyu ay xéewal la. Su ma demee leen seen mbokkum taalibeem Tiijaan moo leen nuyu si, ñu ni man kaana lahu dayfun fal yukrimu, defal ma ikraam googu. Loolu ni'ma la goo xamante ni bi Yàlla moo ko fa wàccee pour mu dogal ab jaamam jaar fa jël ko. Loolu waaye ni'am yooyu yëpp nag yooyu àdduna la. Ah, deesu ko bañ nag, te it kenn mënu ko xaramal suñ kaw. Qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wattayibaati min arrizq qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya xaalisatan yawma alqiyama. Xéewal yooyu ñun jullit ñi ñoo ko moom ci àdduna, waaye nag yéefar yi ñëw nañ bokk ñu ko bokk kook ñun, waaye bu yowmal qiyaamate ba ko Yàlla delloosee ñun dong ñun jullit ñoo koy am, benn wahaabi du ci bokk. Tey nag wahaabi yi séddoo nañoo ñun xéewali Yàlla yi ci kaw suuf, waaye nag bor la bu ñuy leb Yàlla te dañ ko ko fay. Ñoom ñëpp dañ fudd seen ndigg bu ëllëgee yowmal qiyaamate ndax waruñu woon a xéewal. Su fekkente ne xéewal gu Yàlla dencal ëllëg ab jaamam, te mooy Yàlla yomb dogal na ci man su ma rombee Pir jàdd ca xabru sama maam ya tëdd foofa, dugg ci benn xabru ziyaare, toog fa jàngal ko ñetti qul huwallahu ahad, yéene ko yool bi, jàpp ni qul huwallahu ahad ju ci ne sulusu kaamil la, bu ma jàngee ñett yi kon jàng naa ab kaamil, ma yéene ko tuyaaba ci nekk ci jàng alquran. Gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu bihi xasanatun, ma ñaan Yàlla xasanaat yooyu may am ci xaraf par xaraf ci alquran yëpp yëpp yëpp, mu may ko sama maam ji tëdd foofu ngir mu yokk ko ci tuyaabaam, bind ko ci karne biiwam. Yàlla ni malaaka ma ni amiin wala ka mislu dalika, ma ñaanal ko ci Yàlla dem àjjana, malaaka ma nangu ni yow yal na la Yàlla defal li nga ko ñaanal, Yàlla nangu ñaan googee, ma demee ca àjjana.
Sama xéewal googu yokku ci man, bu ma tëddoon sama kër demuma fa duma ko am. Ba ma ko Yàlla wërsëgalee foofu, ku ma ko mën a xañ? Omar Sall. Omar Sall moo ma ko mën a xañ. Samba Sura Balis yi nga xamante ni bii ñoo ko mën a xañ. Su ko defee bu nit mënul woon a yóbbu moroom ja àjjana, kon nan la Yàlla di wax fegal leen seenu njaboot ak seeni doom day dem safara? Te it ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn salaatu, ndax yonent bi néewul ni Yàlla dana julli ci yow fukki yoon? Julli Yàlla ci jaam fukki yoon, yow xamoo nu mu toll. Bu Yàlla seetee ci jaam yi ku ko neex mu xamal ko ca lenn, ni ko genn julli Yàlla ci jaam bi lii ak lii lay toll. Te loolu dooni amut. Man nga ni man de xamuma ko, waaye ni kenn xamewu ko fi, foo koy teg? Dox di wax naan saxaaba yi musuñu wax nangam, loolu fen yu rëy yooyu am na ko fenoon bu yàggul, xaw ma kaatim turlaati, xaw ma Omar Mbay, ki waxoon ni alqurunul mufaddala kenn ku mas a toog di tudd Yàlla bil ismil mufrad amut. Te fekk noonu la leen ko seen xaw ma Siddiq xaan, xaw ma benn waay bu boo xam daal xaana moo jeexal aw turam, noonu la ko waxee. Te xaw ma xaana Yàlla bu te war na lay firi. Mu wax loolu. Te kat boo demee ci alqurunul mufaddala fil qarni thani al hijri, da nga gis nit ñi daan wax lu mel noonu. Wudul loolu sax fi asri rasuli sallallahu alayhi wa sallam nit ñi daan nañ wax lu mel noonu. Su ko defee da ngay xam nga ñoom duñu teg seen bopp coonob jàng, duñ teg seen bopp coonob ànd ak sago dégg mbir pour vérifier ko, waaye dañuy jekki-jekki rek benn fenkat fen aw fen. Te nag wahabi moom fil asli kaadibun, al wahabiyu aslan yakunu kaadiban yakdibu ala Allahi wa ala rasulihi. Su ko defee keneen nag dootu mën a taxaw ci kanam loolu dalay fenal. Bu ko defee bu wahabi fenee rek ñu daal ni léegi loolu kan nassil muhkami al munzali ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min rabbihi, noonu lañ koy jàppe. Moo leen di indil tooxi doone yi leen di dal yow man baada yawm. Waaye Omar Sall lim fi tënk lépp te lépp dara lalu ko lu dul mën a fen ak soxor ak bëgg a yàq lu nit ñu baax ñi defaroon. Te nag mën naa yàqal ñiy dund de, waaye ña faatu ñoo ko naqari mun leen a yàqal. Maam Cheikh Ahmad Bamba ñam jur jàngal leen yar leen lañu am ci tariqa muridiya faatuwaale ko, Yàlla nangul leen ko bind ko, ab saay-saay mënu koo yàq. Ku baax sax mënatoo ko yàq, waxuma laa ko saay-saay. Maam Alxaaji Malik Si ñam jur yar leen jàngal leen tariqa tijaan ñu nekk ca ba Yàlla may leen ci lañ ca may ñu faatoog moom yóbbu ko. Loolu ab saay-saay ak lu mu soxor soxor mënatu koo yàq. Ñun ñii di dund sax mënuñoo yàqal. Puisque nag ku yox yoxi ba Omar Sall génne la ci tariqa bi, benn da nga koo déglu moom kese, déglu wooñu, wala tariqa bi duggoo ci woon ci kaw xam-xam, wala ñàkk nga chance trop. Tariqa bi nag am na ñu ci Yàlla di génne, ndaxte moom ku ci dugg da ngay dem àjjana, ku ci dugg da ngay nekk waliyu, ku ci dugg da ngay dem àjjana, ku ci dugg da ngay nekk waliyu. Waaye nag boo sàgganee ba génn, yaa génne sa bopp. Ñoom Omar Sall da ngay déglu seeni wax lépp ay feni kese la. Même buñ ne Yàlla nee na maa yónni yonent bi, dañ ko wax loolu de dëgg la, waaye ñoom jubluwuñ dëgg googu. Kalimatu xaqin lay doon, waaye nag hum yuriduna biha al baatil. Loolu mooy seeni mbir, ne leen leer. Man nag maa ngi woo mbokki ahlu tasawuf ñu génn ci celeeral ji, te nañu wax ak gouvernement Sénégal bii. Macky Sall moo yor réew mi waaye moomu ko. Léegi mu génn ci coobareem mbaa lu dul coobareem. Su boobaa dañ fi bàyyiwaat Sénégalais yi. Omar Sall mii yoon wi mu xàll dana indi guerre civile ci Sénégal, te boobaa Sénégal a ciy perte. Bu boobaa nag Macky ñu ni ci sa pal la guerre civile njëkk a tàmbali ci Sénégal. Man de yéenewuma la ko ndax sama mbokk nga, sama mbokkook yow it toppatoowuma ko ngir ndax dangaa doon président. Ba nga xasee doon président, mbokk gi mënatuma koo dindi, waaye toppatootuma ko, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ni ku ci am xam-xam ci yéen te di jullit dana mën a bokk ci ñi ma fi wuutu man yonent bi, li fekk duggantewul ak nguur gi, jaxasoo kilifa yi nguur gi. Ah, bu ma dugganteeg yow jaxasoo ak yow mën na maa xañ la ma noon am ci yonent bi, moo tax duñ duggante, du ma xeññ ko mbokk sama digganteeg yow. Waaye nag taxul ma yéene la mukk yàquteg Sénégal tàmbalee ci ay ci wàllu xeex bu nar a am, ndaxte lii Omar Sall wax nii, bis boo déggee yet jóg wala ay mbëkk ki saagante ki xeer, wax dëgg Yàlla danañ la laaj Macky foo nekkoon ba lii amoon. Yaay président nag, li ñu war a respecté ci président lépp ñu ngi la koy respecté, waaye nag yaa ngi seetaan, yaa ngi seetaan sag njaboot am ci ñu leen di tooñ, di wax lu ñaaw ci ñoom, di leen génnee ci diine ji, te ñun diine jee ñu gënal réew mi.
Buñ mënut a doxal diine ji ci réew mi, jaral nañu génn ko dem feneen. Diine ji ñu gënal réew mi, ndaxte réewum kese te amul diine safara dong la ñuy jëm. Te buñ amee diine, même buñ amutum réew it, buñ dee dem àjjana. Te Omar Sall daf ñoo fas yéene génne ci diine ji. Ñoo ngi la koy yëgal, jaarale ko nag ci ñi nga xam ni say ndaw lañ te mën a dégg suñ kàddu. Yow moom xam naa ne suñ kàddu tuuti na ci, tuuti nañ ci yeggale si suñ kàddu ci yow. Waaye ñi sës ci yow, ci commissaire ak ay gouverneur ak ñi nga xam ne bu ñu waxee ak yow nga dégg ko, ñu ngi jaarale suñ kàddu ci ñoom pour mu yegsi ci yow ni la mbir a ngi am ci réew mi moo xamante ni bii ay fan yu néew bu fi takk-takk amee ci diggante jullit ñi, bu fekkee gënalu la booy bon nga jóg ci, mu ne nag moo la gënal kon nga wax ñu yaay kan. Waaye Omar Sall lii mu wax bu ci fitna tojjamti ko, man de duma bett. Te waxewu ko ci dëgg, waxewu ko ci njub, da ko wax ci alal ju muy lewal, xaalis bu ñu leen di jox naan dañuy daawa. Ñoom nañ woyi golo yi, mënut a dem ci àll ba woo golo wala moo till, ñooñ ñoo di moroomam. Waaye dikk fi tàmbalee ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, te bittaali jaar na ci kaw Cheikh Omar Foutiyou, jaar ci kaw maa kër waa kër ma Alaaji Malick Sy. Bu la ko ñooñu rusee wax mbaa ñu yaras la ko wax, man de rusuma ko, yarasuma ko, dinaa la ko wax, te lu ma ci góobe gar ko. Yow ma ki nag yaa moom wax jooju, man nag wut naa gopp ngir nar a bay. Asalaamaaleykum. Aywa, ma dikkaat ci wàllu gént, wàllu gis yonent bi te nelawoo sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu ko Yàlla baaxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax xadis bu wér, mu ni ku gént gis ma danga ma gis te fekk nelawoo. Te it ku gént gis ma xamal ni man nga gis, puisque seytaane mënta jël sama melokaan di ko wan kenn ci gént. Ku ma gént gis danga ma gis te nelawoo. Boroom xam-xam yi ceelu njëkk waxoon nañ ci, am ci ñu ni dana ma gis jikkat ci lu dul nelaw mooy bu dee sukkuraat di waaj a dee. Am nañu wax looli, na nga dem ci sara yi ñuy sara saxiixul Buxaari. Am ci ñu ni déedéet du foofu de, dana ma gis te fekk nelawul mooy bu àllaaxira ba ñépp daje fa. Waaye loola ña ko wax bañ toogee tuuti ree da leen a jàpp, puisque àllaaxira ni xal set a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nelawuñ te fekk géntuñu ko woon, kenn xamul nuñ toll. Ba moo tax boobu xam nañ ni loolu taxul ñuy wax. Kii xar-xarle loolu ak tënk la, maanaam waxtu wi ñu ko war a gis dafa am ku ko tënk ci heure boobu. Léegi nag fan la jëlee tënk boobu? Tënk boobu mu jël tënk ko wax ji doon dem. Xam nga wax boo ko waxee day jox dox di dem. Léegi nag pour tënk ko léeg-léeg mën a nekk, mais léeg-léeg mu jafe. Léegi pour tënk wax ji yemale ko foofu, bañ leen laajee firnde amuñu ko. Ñu ne kon xam nga lu gën a bàyyi ko comme noonu ko yonent bi waxe ni ku ma gént gis danga ma gis te nelawoo. Am ñu ko gis ci àddina bi ñu baree baree bari, ñu baax a baax, ñi gën ci nit ñi sax. Jalaluddin As-Sayuti moom nee na gis naa ko 70 yoon fii ci Égypte. Boo ñëwee suñ kilifa yi diine yi ci Sénégal am na ñu ko fi gis, Louga gi am na fi sëriñ bu ko fi gis, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñu ko gis. Te it yonent bi de moom li mu wax luy wane ni kenn du ma gis te nelawoo, moom xanaa des ko koy waxal. Waaye nit ku faatu bu yàgg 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 dem ba yàgg moom ci jëmmi boppam nit gis ko, loolu am na diggante yonent bi ak yonent yi jiitu woon, te kenn du ni loolu lu ko Yàlla jagleel la. Ba noppeet gisante nañ waxante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni ku gént gis ma danga ma gis ci lu dul nelaw, te it tënk ko ci jenn jamono wala ci wenn melokaan. Ba noppi mu teg ca mu ni ba noppi nag ay jullit yu ko gëm di góorgóorlu ci diine ju baax ni ñoom gis nañ ko. Benn waaye ni walleta ca ñag ba ni du dëgg. Xam nga dafa am ñoo xam ni dañoo defee ni qawaaninullahi kulluha shar'iyatun, waaye dafa am ay qawaanin kawniya. Boo leen jaxasee rek affaire bi du dem, boo leen jaxasee du dem. Ñoom Sàll dañ dul jàng ba pare nag bëgg siiw siiw kay ab sikkim bu sëq, dégg nga ma, ak tubéy ju gàtt ak ay bëñ yu saaraan ak kanam gu ni fadd faddaaral, xol bu tàng jër di fëgg ca dënn ba. Ñoom loolu lañ jàppe ni muy diine. Jooju diine de yéen lañ ci Yàlla musal bu baax a baax, yéen lañ ci Yàlla musal. Loolu lañ ko jàppe waaye du loola. Su ko defee maa ngi bàyyi wax ji foofu, bëgg ngeen xoolal ma bu baax Ba xam Omar Sall li mu doon wax dëgg-dëgg fu mu jóge ak fu mu jëm ak lu mu ciy jëriñ. Asalaamaaleykum.